Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaan rahim. Asalaamaaleykum mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi, dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm te du ko sàkku ci yéen. Tey dañ leen àndil, mbokk yi, ñetti secret yu am solo lool sax pour képp koo xam ne danga bëgg say mbir di gën di baax, di gën a dox, muy commerce, liggéey wala lu mu mënti doon. Defal secret yu ñuy waaj a dégmal, incha Allah. Secret yi nag, mbokk yi, jëlee nañ ko fu wóor ni képp ku ko xas ba def wala nga saxal ko, di nga gis ay coppite yu ama am solo ci sa dund, incha Allah. Laata ñuy tàmbali secret yi, di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi ba ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu mënti dugal ngeen bokk ci ñu ko njëkk jot. Yàlla leen Yàlla fay. Wasalaam. Mbokk yi, ñetti secret yi am nañu solo lool sax, moo tax ngeen jël seen bindukaay ngeen bind. Ñu ñëw ci secret bu njëkk bi. Dangay jàng surat Annaas, maanaam qul a'uuzu bi rabbi naas, maliki naas, lay naas, ba mu jeex. Nga jàng ko 11 yoon, maanaam 11 fois. Nga ëf ko ci ndox, nga daldi ko sangoo ci diiru 3 fan. Ñu baamtuwaat ko, maanaam secret bu njëkk bi, dangay jàng surat Annaas, maanaam qul a'uuzu bi rabbi naas, maliki naas, lay naas, ba mu jeex. Nga jàng ko ci limu 61, maanaam 11 fois. Nga ëf ko ci ndox, nga jël ndox bi xaaj ko ñetti xaaj, nga sangoo ko pendant 3 jours, nga sangoo ko ci diiru 3 fan. Boo ko defee, incha Allahu rabbi, di nga gis ay résultats yu am solo ci sa dund, incha Allah. Ñaareel secret bi, dangay jël sa kurus, zikr maliki naas ci limu 416, nga def ko suba wala ngoon. Ñu bamtuwaat ko, dangay jël sa kurus, def zikr bi, aaya bi nekk ci surat Annaas, mooy maliki naas, foofu rek ngay yem, maliki naas, nga wirdu ko ci limu 416 fois. Boo ko mënee def suba ngoon baax na, boo amee jot. Bu amul jot, nga def ko benn yoon, maanaam nga def ko suba wala ngoon. Boo ko saxalee, mbokk yi, di nga ubbeeku ba yëg ko, incha Allah. Ñetteel secret bi, mbokk yi, da ngay bind aaya bi nekk ci surat Annaas ba léegi, maliki naas, maanaam ci limu 416 fois. Da ngay bind aaya bi maliki naas 416 fois. Boo ko mënul bind, nga jox ko lu ko bindal. Boo paree, nga xooj ko ci ndox, nga sàngoo ko benn yoon. Boo ko defee, incha Allahu rabbi, di nga gis ay résultats yu am am solo ci sa dund, incha Allah. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen di xamal rek bés bu Yàlla sàkk ñoo ngi gëstu di wut ay secret yu am solo yoo xam ne ci source yi wóor lañ koy jëlee, di ko partager ak yéen. Bu leen di fàttee di aimer vidéo yi, di ko liker, di ko partager, ndax moo ñu may doole. Yeneen leen Yàlla may gudd fan ak wér ak xewal yu yaatoo yaatoo, incha Allah. Di leen fàttali rek, boo leen amee laaj, bind leen ko ci commentaire yi, abonné ci chaîne bi. Yeneen leen Yàlla fay. Wasalaam.